Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Tey Balla Gaye Bombardier, tey soo ko déggoon leen sax gars yi dañuy dem.
Mais combat bu gars yi ne neexul, noo gisee?
Combat yéen.
Ba Balla Gaye Bombardier.
Combat bu neex la. Balla Gaye Bombardier si la arène nationale bi. Combat dàqu day fees del, ñoom ñaar kenn du arrière.
Ku ci ëpp chance?
Balla lay gën a jaral nag parce que revanche la. Bombardier ku daanoon, waaye Bombardier dafa nekk mbër moo xamante ni macha Allah dafa am kattan te ragalul te loxo dafa diis. Mook Balla nag dinañ xeex nii, mais ci bëre lay jeexee, mais combat bu gaaw lay doon. Waaw, du yàgg de, su yàggee day métti. Yii ay der lañ, ñoom ñaar kenn du arrière. Balla Gaye ci biir géew, arbitre sifflé mu daw gëdd la dajeeg Bombardier. Waaw, kooku soxna Fatma, man de maa ngi làmb ja.
Maa ngi làmb ja.
Balla Gaye Bombardier. Làmb du ko dàq ci àddina.
Tapha Tine ak Boy Niang.
Tapha Tine Boy Niang.
Combat bi taxaw na.
Yii combat bu neex. Boy Niang c'est un grand champion. Da lay mel ni ku la ragal te ragalul ak mën a bëri, mën na xeex, mën na bëri, am na doole, mën na bis te am na ginnaaw te am na mbooloo.
Tapha Tine mi fi ñëpp bàyyi.
Tapha Tine nag ku ko jàppul ci gàllaaj daan ko dina jafe de. Ku ko rayul ba mu dee maam daan ko day jafe ndax rallonge bi macha Allah ak garab gabari bi. Tapha nag su ma ko doon digal suy bëri Boy Niang na toog ci ko ay tànkam, dox ci ko mbaar ko, bañ a xeex, di appel gauche rek. Saa yi ko Bombardier Boy Niang songee mu daw tëru ko. Boy Niang bu mu nangu Tapha di jàpp ngemb li, bu mu ko nangu nay bëre. Waaw, non non, mukk. Su ko jàppee maanaam ak rallonge bi, su ko ndengeñee, su ko plaqué, su ko dawee dàq rek mun na ko plaqué bu mu jaaxal. Waaw, dafa rallonge bi tax quoi. Boy Niang luy dooleem ci combat bi mooy déplacement latéral. Tapha daw di ko gëddi, mu cokkaas, mu yooyu fa mu daw jël ak moom. Mais du combat jàppante quoi. Mbër mu la sut ëpp la, bul nangu di jàppante moom ngemb. Cak cak ngay def déplacement latéral, su baaxul nga génnat. Waaw, mais nag ku nekk mën nga daan sa morom.
Ama Modou Lo.
Ama Modou Lo combat bu neex la. Waaw, Ama Baldé moom vraiment champion la. Am na doole moom it, mën na bëri, mën na bis, am na ngemb, am na gàllaaj te nit ñi bëgg nañ ko. Su bàkkoo mu neex, su bëree mu neex. Waaye kan lay dajal? Le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Maa bëri amal seen deux fois, bëri Balla Gaye, bëri Bombardier, bëri Ousa daan ko mbapat. Ah, combat bu neex la. Waaye Modou dafa xaw a naqaree bëril. Waaw, man tànk bi may bëri sax moom da koy bëri, mais da ciy fiir. Te tamit vraiment ku bëgg sport la moom it, dafa bëgg entraînement trop. Ñu ko gis ne dafa réservé boppam. Moom am na fulla, am na fayda. Te tamit xam naa lu tax mu bàyyi yeneen bëri jël Ama, am na fu mu ko teg. Te ka Ama kuy bëri moom làmb coow la de. Ñoom ñaar combat bu neex lay doon. Combat bu dinañ xeex, dinañ bëri.
Ci lan lay jeexee, ci bëre wala ci xeex?
Yaakaar naa mën na jeexee ci bëri parce que pied droit la, pied gauche la. Waaw, mais Ama li ma koy digal moom ciy bëri Modou, parce que moom attaquant la. Waaw, mbër mu mel ni Modou nag kenn ñëw dal si kawam noonu. Waaw, da ngay def tepp tepp, def ndànk-ndànk rek parce que day xeex gauche, day xeex ak ay uppercut. Waaw, wóorul quoi. Oui, combat bu métti lay doon.
Reug Reug ak kii.
Ak kan ci guy gi?
Guy gi, combat bi noo gisee? Parce que ñu bari dañu pronostiqué yëpp ci camp Reug Reug lañ jox favori ci bëre bi.
Ñëpp, waaw. Ndeysaan, waaw.
Noo gisee combat bi?
Waaw, mais nag nañ def attention parce que guy gi tamit gis naa ko, mais ni muy waxee am na fu mu teg combat bi. Te tamit chaque jour su naan la kii moo la mën, moo la mën, day tax nga gën a daj ay coono. Te ni ma ko gisee moo ngi entraîné. Te guy gi tamit xamal naa la ñaar dafa am bañ. Te tamit am na ñaan. Am na bañ, am na ñaan. Te tamit ragalul te mën na bis. Te saa yu dawee dongali romb la di nga ne mbër mi ngi nii. Waaye ki muy dajal muy Reug Reug dafa tëj ci làmb. Waaw, ku daan Elton, daan Gris 2, daan Jordan, ah day naqaree bëri de. Ba pare yaram bi macha Allah dafa mën ci gàllaj. Ba pare am na ngemb te dañ koo samp. Combat bu doy war la. Guy gi tamit li ma ko digal si moom Reug Reug, ñoom ab duñ xeex kat. Guy gi de dóor ay laaw Reug Reug léeg-léeg mas ci sax mu sànni gauche droite, mais day jàppi. Guy gi tamit bu mu nangu mukk rek di ko féete suuf. Li ma waxoon ci combat bi, bëri kat da ngay am bopp pour bëri. Saa yu dawee di jàppanteeg Reug Reug na ko sol bopp di génne ci biti, lu mu bëgg def du ko gis. Loolay bëri bi, mais bu mu nangu mukk rek lu ko féete suuf. Waaw.
Modou Anta fu mu jëm gannaaw bu mu bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Diène Kaïré? Déggoon nañ nga def ci benn analyse.
Waaw.
Bu am solo ci combat Ni nga waxee, da nga gis ndax waxoon na ko bu ko xeeb.
combat bi, waaw. Waaw, cër bi.
Ndax Diène na ko jox cër ndax Diène mbër la.
Waaw.
Ñu gis combat boobu Diène daan, mais Modou Anta instant bi fu mu jëm?
Waaw, Modou Anta parce que daan caat, daan Baye Mandione, daan Zarko, après jëli Diène na. Oui, ndeysaan, foofu la xawee. Waaw, mënoon na toog xaar parce que lamb mar naan tox naan petite. Su toogoon xaar tey mën na am ama neex, tey mën na am revanche ak Lac Rose. Mais toog 2 ans bëriwoo, daan Baye Mandione ba pare xam naa jël jën ñu ne yaa ko mën. Déedéet, lamb kenn mënul kenn. Chaque jour su ne yaa mën rek kee day gën a rey boppam parce que dama seetaan signature mën a génn say mbokk fu ñu xam nañ fa dugg. Te Diène xale la mais mbër bu mag la, te ku ko yor muy boy kër yar mag tegginam te xam na lamb. Am génn dafa mag, génn xale la mais encadrement mag la yore. Ba pare dafa am ñaan, ba pare am na sérieux, Ba pare am na entraînement, am na yar, am na teggin. Moo tax waaw, moo tax bi Waaw, xale mag la, waaw.
Xale mag la.
Moo tax doon naa ko wax Mourante. Favori mooy favori, mais favori taxul yaa mën. Mais li mu doon tiisee rek keroog dama maa ngi woon stade ba. Mais bi Mourante heure bi muy ñëw sax, ku xam làmb nga xam day daanu. Heure bi baaxul benn yoon, muy 19 heures mooy cumukaay doo ñëw rek ak jël say bagaar teg. Non, du noonu. Ba pare dafa jeex. État bi mu gis moom Baye Mandione, état bi mu gis moom Zarko, état bi mu gis bi muy bëreeg Thiat, gisuma ko keroog. Waaw, dafa jeex quoi.
Beneen Modou Anta bi.
Beneen la, parce que li ko def jën def ci yoon, su ñu amoon état dëgg waroon na ci mën a jéggi rëcc, parce que Zarko def na ko ñetti yoon mu jéggi ko, ba pare da ko mujj dëpp daan ko.
Mais est-ce que tamit boobu mystique tamit jàpp ko tamit? Gis nga heure bi mu fa ñëw.
Waaw.
Moom xam naa ne moo daan tax ñu ngi waaj a def ak moom émission bu neex.
Ndeysaan, ndeysaan, ku baax la.
Loolu moom, mais heure bi mu fa ñëw.
Waaw.
Est-ce que tamit jàpp ñu ko mystiquement, ndax ba yow xam nga làmb.
Waaw.
Mais ba mu ñëwee gis nga Modou Anta géew bi sax.
Waaw, dafa réer.
Xaw a waar lu xaw a
Dafa réer ba pare ni nga ko gisee dafa weex tàll. Ah oui, te oui, vraiment Diène gën a pare ci lépp. Diène moo gën a pare physique, moo gën a pare mystique. Soo xoolee xam lamb sax da ngay xam ne mu daan tey day daanu. Waaw, moo tax lamb nit de ndër mbër daal jox ko cër. Waaw, kenn mënul kenn. Mën nga mën ni sax mu daan la. Parce que lamb bi bis la rek, ku Yàlla àndal day yow lay jox ndam. Waaye Diène nag ku mu daan ci lamb amul, parce que champion la, te tamit am na yar, am na teggin. Modou tamit ñoo ngi ko encouragé, Baye Fall la, jàmbaar la.
Sama Baye Fall.
Waaw, kooku tamit kenn du moom, vraiment jàmbaar la de. Daanu na, mais xam naa ni retour am moom c'est un lion blessé lay nekk. Waaw, retour xam naa dina daj ay coono yu métti, parce que mbër mu jóge si defet li muy ñëwaatee du bokk ak kii daan.
Kon daal ki muy bëreel nga yërëm.
Ki muy bëri laa yërëm.
Mën naa nekk Ousa 2 sax.
Waaw, mun naa nekk. Lamb moom ku nekk mën nga dem si bëri bëri ak sa morom, parce que léegi fi mu toll lamb soxna fan ma amul kii moo raw kii, amul kii moo raw kii. Léegi may de sens de rek da ngeen di bëri te ku nekk mën nga daan sa morom, loolu moo fi nekk ah.
Diène Kaïré, ña ñooy adversaire potentiel am? Ndax gis nga am na combat.
Waaw.
Ko proposé woon. Ku ci mel ni Issa Pouye.
Issa, waaw.
Ku ci mel ni ki nga xam te Waa Ama Neex, combat boobu mujj la.
Joxoon nañ ko Ama Neex. Mujjul ci dégg naa doxoon nañ ko may taxaw.
Yékini Junior.
Waaw.
Antu, mais ñan ñooy adversaire am? Ndax gis nañ ni Zos, Gaston bëggoon na retour am ci combat am ak Diène. Mais boo gisee staff bi d'accord ñu, est-ce que réellement Diène Kaïré waroon naa mën a résister Zos?
Waaw, su doon man la damay bëri Zos. Waaw, parce que tamit Zos champion la. Zos bu daan Boy Niang, daan Issa Pouye, ah daan Tidiane Faye, daan Gouye Gui deux fois, Zos champion la.
Mais tamit est-ce que tamit bos Zos dafa taxoon ne bàyyi na bëre?
Waaw, man nag loolu ma si jaaxal man.
Ñëwaat.
2 ans la toog bëriwul. Siteu ko da mujj daan. Mu dem ba si biir ne day bëri. Si Diène nag, xam naa staffam dañu xool xam tamit xam ni am na ñu gën a bëgg ko Zos. Parce que tamit da doon bañ, xam naa li ko non da doon bañ li ko dal si Boy Sey. Boy Sey moromu Zos la. Ba pare Diène mi ñu bëri Boy Sey, ñëpp ne Diène a mën. Boy Sey daan ko. Loolu moo tax te lamb risque la. Xam naa moo tax mu bëgg bëri yenn mbër yi. Ku mel ni ñoom Moussa Ndoye, ñoom Sa Thiès. Parce que tamit Diène sooy seet waxante dëgg egg na. Mu daan ko daan kenn mun la bañ ci lamb de. Déedéet, xanaa ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, ñoom Eumeu Sène, ñoom Papa Sow mën nañ ko may sens. Mais ñi nekk ci lamb ci kaw, ñoom Sa Thiès, ay ñoom Moussa Ndoye, ñoom ñëpp mën nañu bëri Diène Kaïré.
Diène Kaïré Siteu, dañuy dégg gars yi di ko wax, est-ce que combat boobu kii ñor?
Combat la kay, combat yàgg nañ ko bëgg mais mënul taxaw. Xaw ma nag mënul taxaw nag. Mais combat bu neex la.
Instant bi est-ce que combat boobu ñor na?
Nii nii nii. Siteu day bëri Papa.
Mais combat bi est-ce que ñor na? Comme trois avance dafa xew.
Siteu waaw, su ko Siteu bëggee mën nañ bëri moom, mais damay ragal. Xam nga tamit Diène dafa xaw a naqaree bëri. Te tamit li ma lay wax rek, xale la mais yorul ngem xale de. Waaw, Diène ak Quench. Gars yi nee na xaw ma si yoruñu ngem xale de, ñi ngem 50 millions ëpp ñu ngem. Barki Sëñ Tuubaa vraiment.
Tarkindaa bi Mama Lamine. Mu def ay preuve am tey ba egsi fi mu egsi. Moom ak Garga 2, ñu gis ni Garga 2 dafa xaw a wàcc. Ndax Garga 2 instant bi waroon na koo fekk mooy fu sori. Mais gis nga année blanche et tout. Ak ci kii bi mu jógee woon, ci combat bi mu jógee woon. Mama Lamine, Garga 2, loolu noonu tey Garga 2 lan la war a mën a wone pour mën a jëlaat place am?
Waaw, Garga 2 nag maa lay xamal fii ñaar parcelle kenn dàqu ci bëri. Saa yu ñëwee ci làmb summi ko dañuy dee taw. Barki Sëñ Tuubaa, dafa jóge nag si ñaar defet, assurance daan ko, Tyson 2 daan ko, mais c'est un grand champion. Mais combat bi bëgg na ko lool. Mama Lamine nag champion la, mën na xeex, mën na bëri, am na sañ-sañ, mais dafa mel ni joxul cër Garga 2. Waaw, parce que dafa mel ni xamu ko quoi. Garga 2 ku mën a bëri la. Yii ndaanaan dëgg la.
Kon moo gën a ñor bëre ñoom ñaar?
Garga 2.
Garga 2.
Moo gën a ñor bëri. Li mu wane moo dàq bëri quoi. Waaw, Mama Lamine nag am na fulla, am na fayda te am na sañ-sañ. Saa yi la xeexee yow da lay gëdd di xeexee yow pour ngay fay mu dew mbëkk da nga jaaxal. Loolu laa gis mu daan ay bëri ay mbëri bëri. Waaye nag Garga 2 dafa naqaree bëri de. Te mën na bëri, am na doole. Combat bu neex la.
Rafet naa, amaat mbégte, contentement dalal la fii ci Kewel Info, ndax yow nee naa la suma nit. Waa ëttu làmb ji dañ lay bëggee nag bu baax a baax.
Ku ci mel ni Papa Laay.
Waaw.
Ay Fata. Ay ñoom Grand Set Diop, ay Mamour Sakho.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñooñu dañ laa bëgg ëttu làmb ji. Xam naa incha Allah.
Waaw.
Dañ fa dugg parce que ñoom dañ lay bëggee bu baax, nuyu leen waa ëttu làmb ji.
Luñ tudd?
Waa ëttu làmb ji rek, diaspora la.
Waaw.
National, international.
Ak waaw, ñoo diaspora moom samay diaspora lañ.
Waaw,
ñoom moom vraiment dañuy taxaw suma mbir. Dañ may jéggi-jéggi nit sax yoo ma yónni ma xaalis. Te xaw ma leen.
Dëgg la.
Waaye xam naa rek, xam nga ni may doxee taalibe gi, xam nga di jéem. Te ay jaami xeebu lañ. Mais maa leen nuyu ñoom ñëpp. Di leen jox seen wàccuwaay. Di leen ne dañ ma gën bëgg nañ, mais maa leen gën a bëgg foofu. Maa leen ñaanal lu ñuy jëf foofu, suñu borom dafa leen xéwal. Ba dafa leen yokk ak wér bañ dellu si waat Sénégal am xéwal yu bëri nag, bokk ci milliardaires yi. Waaw, vraiment. Waaw.
Mais wax la Fallou Ndiaye bu jox la combat.
Waaw, Fallou Ndiaye, waaw, Fallou moom xam na ma sax moom. Moom yàgg na ma seetaan.
Mooy borom Kewel Info nekk mu jox la combat.
Kon de moom dina kii mi dina ba nekk télé. Waaw, parce que taalibe la te ku baax la. Maa ngi koy siyaar baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal sitam bi muy Kewel Info dem ba nekk télé. Waaw, moom borom baax la, taalibe la te mais ku dëggu la. Dama koy seetaan, mais xam naa ku dëggu la. Te sëñ Abdoulaye doon na ko wax, nee na nit même si dem arresté di ñëw, soo ko war a dëgg waxu ko. Maa ngi koy siyaar, di ko ñaanal tawfiq ak yokk ci barki xaside yi. Sëñ Fallou, maa ngi lay ñaanal daal su doolee xaside yi, ci barki Jaalibatu Maraaxib, ci barki Nuur Daarayni ak jës bu ak moy bu Yàlla la Sëriñ Tuubaa teel boppam saay ren wa baatinan. Waaye bëgg naa combat de.
Ah, jeex na.
Maa ngi entraîné bay bëgg dee.
Ndeysaan.
Soo ma joxul combat nag, ah, mën naa kalaate.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.